Leen ak jàmm ci histoire biñ leen indil tey. Lii benn dëkk la woon. Anta mi ngi toog moom dong di xalaat ne moom mii mi ngi jëm mag te dafa war a jàppale ay waajuram ci kër gi. Xelam jox ko ngir rekk mu dem Dakar ngir mën a daani dooleem comme ni ko ay moroomam yu nekk ci dëkk bi defee. Moom mii mi ngi xalaat li ni mel. Ci noonu ci la jógee dem toog ak kii di yaayam ak papaam ngir rekk mën a waxtaan ak ñoom ci li ni mel. Ci noonu ci la jàkkaarloog baay ji ne ko: "Papa, man de dama bëggoon dem Dakar ngir rekk daani sama doole, bu dee mindaan sax mu mën ko fa liggéey. Su ko defee lu ma am weer wu dee ma mën leen see yónnee ngeen mën a faj seen soxla ci kër gi." Baay ji ndeyam kontaan na ci li ni mel, mais am na ñeewante ci moom ngir bàyyi ko mu dem Dakar ngir mën a liggéey. Kii di yaayam nee na ko: "Ah Anta, sa xalaat bi de moom rafet naa ko lool. Jigéen bu am fulla am jom nii lay taxawee, day bëgg lu noppal ay waajuram ba saa su ne ci loolu rekk lay xalaat. Man mii de kontaan naa ci. Bis bu la sa baay bàyyee dinañ la ñaanal nga dem liggéeyi comme ni ko sa moroom mi defee." Ci noonu la baay ji d'accordé ngir rek mu mën a dem Dakar ngir mën a liggéey yónnee leen. Mu xëy suba, kii di baayam gunge ko ci garage bi ngir rek mu mën a jël oto bu koy indi Dakar. Ci noonu la taxawee ak moom di ko dénk ne ko: "Anta, xamal ne yow mi yaay sama doom bu jigéen, yow rekk laa am. Dama am yaakaar ci yow, moo tax ma bàyyi la nga dem, te wóolu naa la, ñaanal naa la, demal, dénk naa la suñu boroom." Mu ne ko: "Boo demee Dakar fowloowu ma la, jëlal liggéey nga def ko sa kanam, yëfi caaxaan bu ci dugg, liggéeyal wàcc ñibbi sa kër. Bari nañu fa nekk te liggéey rekk leen fa yóbbu. Tey jii am nañ teraanga gu yaatu, jéemal def ñooñu royukaay nga fas yéene liggéey ngir rekk mën a teral ñu." Ci noonu la baay ji dénkee ko ay dénkaane, mu fas yéene dugg ci oto bi ngir rekk dem Dakar. Ci noonu suñu boroom dogal kii di Anta yegsi fii ci Dakar. Bi mu ñëwee ne cëpp Dakar, am na jaaxle ci li ni mel, ndax gis ne Dakar gi nu mu rëbee ak nu mu bare doomu aadama ki oto. Loolu yéem na ko lool, mais teewul mi ngi dox di ñëw ngir rek fas yéene jëm ca dalwaayam. Ñu dawal ay bis, kii di Anta suñu boroom dogal mu am liggéey ci benn kër di fa togg ak bale ak fóot. Ci noonu la amee liggéey. Saa su ne su xëyee nekk ci togg gi, bu ci paree nekk ci nettoyer kër gi. Noonu la ko jàppee ci liggéeyam. Sag weer lu mu gañe fii fas yéene ko yónnee ay waajuram ñu mën see faj seeni soxla ca dëkk ba. Ci noonu la continuer di liggéey ci liggéeyam bi, fonk ko lool, jàpp ko ak fukki loxoom ngir rekk bañ a tas yaakaaru ay waajuram yi ko yabal fii. Ci noonu benn bis kii di Anta guddee wàcc lool ca barab ba muy liggéeye. Mu ngay dox ci mbeddu Ndakaaru yi ngir rekk fas yéene jëm ca këram. Noonu lay doxee di ñëw. Ci saase rekk ñaari xale yu góor topp ci ginnaawam. Boo leen xoolee seeni kanam daa am lañ ca nëbb ba kenn du xam ñii ñan la. Ndeem Anta tiit na lool ci li ni mel, mais taxul mi ngi dox jëm ca kanam ngir rekk mën a jëm ca dalwaayam. Naka lay avancé, ñii di gën a yokk seeni jéego ngir rekk mën koo dab. Ci noonu lañ ko jàppee, malmené ko, dugal ko ci ab oto, yóbbu ko fu leen neex, daa di jëf ci kawam jëf ju ñaaw, yegg ci kawam. Kii di Anta naka lañ ko bàyyi mu yegg ci këram, am metitu xol lool ba toog di jooy ci li ni mel. Am na yaakaar gu tas ci lii mu dund jamono ji, ñiy jàpp ko, malmené ko, yóbbu ko, yegg ci kawam, bàyyi ko dem. Xamul sax ñan ñoo ko jëf-jëf ju ñaaw ji. Mi ngi toog ci néegam di jooy jooy yu metti ci li ni mel. Lii naqari na xolam, xamul kan la ko war a diis, ndax moom mi xamu fi kenn, daa ñëw rekk ngir daan doole fii. Guddi gi yépp Anta nelawul benn yoon, daa toog di jooy jooy yu metti ci lii ñu ko def. Xamul lii lu mu doon. Mi ngi doora yegg ci Ndakaaru, ñu jëf ko jëf ji metti na ko lool. Ci noonu la xëyee suba jëlaat saagam ngir rekk delluwaat ca dëkk ba, ndax fii ci Ndakaaru Tiit na fi, ragal na fi, amatul fit ngir toog fii ci Dakar. Liñ ko jëf mel nañu daa mel ni daa yóbbu xel bi ci li ni mel. Ragal na desati fii ci néegam bi dara di ko fekk. Ci noonu la duggaatee ci oto bi, yegg si waat ci dëkk bi. Naka la oto bi gaare, mu yegg si wàcc, ñëpp a ngi koy xool ci li ni mel, di xalaat seen xel ndax kii du Anta mi fi jóge woon bu yàggul dara ñëwaat ci dëkk bi. Am nañ ci jaaxle ci lu waral li ni mel. Ñii di ay waajuram, naka lañ ko gis, am ñoom it jaaxle lool ci lu waral tànku Anta jamono ji ci dëkk bi. Ci noonu lañ taxaw ak moom di ko laaj: "Anta, lan moo xew?" Mu naan leen dara xewul. Ñu ne ko: "Looy wut fii jamono ji?" Mu ne leen dara xewul, man maa ñëwaat ñibbisi. Ñoom it am nañ jaaxle lool. Ñu ne ko: "Anta, sa kanam gi ñuy gis am na lu ci nekk loo waxul. Wax ñu lan moo xew, lan moo tax nga xëy ñëw, te ba ngay ñëw yëglu woo sax, te yow sax waroo woon ñëw jamono ji, lu xew?" Mais kii di Anta nanguwul addu benn baat ci li ni mel. Lii ko dal metti na lool ba bëgg koo wax kenn, ndax dëkk bi ñu nekk, képp koo xamante ne sa ndaw dem na te amoo bërëm kër, yow mii gisuma la mbaaw, ñëpp lay bedd ci dëkk bi, baat bu bon bu ne dinga ko dégg ci dëkk bi. Loolu la ragal ba tax waxul lii ko dal ca Dakaaru. Ci bis yooyu yépp, kii di Anta foo ko fekk day toog benn place, du wax, du def ci li ni mel. Kenn xamul lan moo waral lii, mais foo ko fekk day wéet lool, toog rekk, waxul, jëful, xalaat lii ñu ko jëf. Bañ naa wax ci dëkk bi ne amatul ndaw, ñu jël ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci deram. Loolu rekk la ragal, moo tax ba tey waxul kenn dañ ma violé. Mi ngi toog di muñ li ni mel, waxu ko sax kii di ay waajuram. Ñu dawal ay weer, kii di waajuram bu góor ak bu jigéen taxaw ak moom, taxaw ak chef de village bi ngir rekk waxtaan ak moom ngir mën koo may boroom kër ci dëkk bi. Ndeem bi mu jógee Dakar ak léegi yàgg na lool, def na ay weer. Tey jii jot nañu may ko boroom kër ngir rekk mu mën a dem sëyi, nga xamante ne dina mën a toog kër jëkkëram, mën a fonde famem ci li mel. Mais kii di Anta àdduwul benn baat ci li ni mel. Mi ngi xam li mu xam, waxu ci daara, nangu na lii ko way juróom yi digal pour rekk mu mën a dem sëyi, mais xam na ne moom mii am na lu metti lu koy xaar ci li ni mel. Ci noonu lañ ko mayee boroom kër, kii di Isaa doon boroom këram ci dëkk bi. Mais kii di Anta, depuis biñ ko mayee Isaa ak léegi day jooy rekk, kenn xamul lan moo waral li ni mel. Kii di Isaa mi ngi taxaw ak moom di ko defal ci li ni mel, jàpp ne rekk li mu doon xale ak li muy door a dugg ci sëy moo waral jooyam yii. Mais Anta ci biir xolam xam na li muy jooy, xam na li koy xaar ci sëy bii, ndawam gi ñu yaakaar ci moom te fekk ne ñàkk na ko bu yàgg. Loolu rekk lay jooy ci li ni mel, mais kenn xamu ko ci dëkk bi. Moom mi ngi jooy ci loolu, mais jëkkëram xamu ko, mi ngi koy defal di ko nax te di ko xamal ne ko lii sëy la, ñépp a ci jaar, jarul ngay jooy, man bëgg naa la ba pare, te ñëwal te dinaa la muñal, te lu ma am dinaa ko bokk ak yow. Ci noonu lañu fanaanee mook boroom këram ba bët set. Naka la kii di boroom këram yeewu, taj ko ci digg ëtt bi, xamal waa kër gi ne kii di Anta amul ndaw, dafa sàggane boppam laata muy dugg ci sëy bi, kii dafa ñàkk ndawam. Loolu yéem waa kër gi, ñépp jaaxle ci li ni mel. Kii di boroom këram di jël ay baat yi ñaaw di ko teg ci deram bi, te naan ko danga demoon Dakar ngir jaay sa bopp, moo tax ba nga demee yàggoo fa nga ñëwaat. Xam nañ lépp, man mënoo ma nax, lii bu ma ko xamoon ci yow duma dugg ci yow, sama alal duma ko def ci yow. Mais kii di Anta mi ngi taxaw di déglu kàddu yi, amul dara lu mu ci teg. Am na lu ko metti ci xolam, mais mënu ko wax ci kaw. Mi ngi noppi rek seetaan kii di boroom këram muy jël ay kàddu di ko teg ci deram bi. Ci noonu la waa dëkk bi commencé nag di waxtaanee li ni mel. Ñu dajaloo ngir rekk joobe kii di Anta ci dëkk bi, ndax dëkk bi bépp jigéen bu fi tëdd te amoo ndaw, boo xëyee yow yaay doon waxtaanu dëkk bi, ñépp lay joobe fépp. Ci noonu lañ taxawee di waxtaan ci li ni mel. Ñii naan ba mu demee Dakar la jaay boppam, Ku nekk di wax xalaatam ci li ni mel. Ci noonu kii di Anta nekkam ci kër gi di gën a metti ci li ni mel. Fu mu génn ñu koy waxee, di ko xoolee, di jël ay baat di ko teg ci deram bi. Kii di boroom këram bàyyi ko ba tey. Saa su ne mi ngi jël ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci deram bi, ba tey àdduwul ci li ni mel. Mi ngi noppi di jooy jooy xol ci li ni mel. Kii di Anta dem na ba yeggee ci teen ba ngir rekk fas yéene root. Kum fa fekk da ngay jël ay baat yu ñaaw di ko teg ci deram bi, naan kii daa fowee boppam ba ñàkk ndawam, ndax dëkk bi loolu dañ koo fonk lool, ba képp koo xamante ne amoo ko ci dëkk bi duñ la teg fañ la war a teg, te baat bu ñaaw bu ñu jël dañ koy teg ci sa der bi. Ci noonu lañ koy xasee ci teen bi ba mu toog benn place, mënatul sax root ndox, ndax li muy yëg jamono ji metti na lool te amul fu mu ko waxee. Li mu denc ci biir xolam mënu koo wax, mi ngi noppi rekk di leen déglu ci seen waxi ñaaw yiñ teg ci deram bi. Kii di Anta dem na bu guddi jotee amatul yi nelaw, day fanaanee xool ba bët set ci li ni mel, jaaxle, bëgg fu mu yuuxoo te amul ku ko mën a dimbali ci li ni mel. Moo tax guddi gi du ko nelaw, day xool ba bët set, ndax amatul nelaw jamono ji, sonn na lool ci li ni mel. Kii di boroom këram moom it abandonné na ko, dootul fanaanati moom ci kër gi, ndax rekk jàpp ne kii da doon caaxaane boppam ba dugg ci moom. Ndeem may ko baatam, mais nee na dina ko souffrir ci kër gi ba mu xam ne lii mu def lu ñaaw la. Anta dem na ba léegi guddi gi rekk lay génn ngir fas yéene rooti balaa waa dëkk bi fekk ko fii ci teen bi, ndax buñ ko fi fekkee ay kàddu yu ñaaw rekk lañuy teg ci deram bi, te loolu rekk la ragal ci li ni mel. Moo tax guddi lay génn ngir mën a ñëw rooti ci teen bi balaa kenn yeewu. Ba benn guddi kii di Anta génn néegam, yendu di xool ba xam kenn ñëwul ngir rekk mu mën a dem ca teen ba. Noonu la taxawee di yendu ba gisul kenn. Ci noonu la yegsee ci teen bi ngir rekk dugg ci teen bi ñàkk bakkanam benn yoon, ndax jamono ji li muy dund ci dëkk bi metti na lool, sës na, amatul yaakaar ne lii dina ci génn, metti na lool ba amatul fu mu jëm. Looloo tax mu bëgg a ñëw xaru tàbbi ci teen bi daal di génn àdduna ci li ni mel. Ci noonu la taxawee ci buntu teen bi ngir rekk dugg ci biir. Ci saasi ci la seen am lu génn ci biir teen bi, xamal ko ne ko yow mii di Anta, boo xaroo, bis boo xaroo di nga tas sa yaakaaru yaay, bis boo xaroo di nga tas sa yaakaaru yaay. Topp ko di ko wax loolu ba Anta tiit ci li ni mel, ndeem jaaxle na ci lii génn ci ndox mi, ba pare jël kàddu yi di ko teg ci deram naan ko boo xaroo di nga tas sa yaakaaru yaay. Ci noonu la delluwaatee ci këram, daa di toog ci kaw lal bi, am jaaxle lool ci li ni mel, xamatul fan la jëm, xamatul ban solution la wala jër ngir mën a génn ci situation bi muy dund jamono ji. Teewul kii di Anta mi ngi continuer di dund ay jafe-jafe ci dëkk bi. Saa su ne nit ñaa ngi jël ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci deram bi. Ñii mu jàppoon ne ay yaayam lañ ci dëkk bi, depuis ba ñu yëgee li ni mel, ay kàddu yu ñaaw rekk lañuy teg ci deram bi. Ba benn bis kii di Anta yeew mel ni li ko tënkoon daka tënk, mu toog ak kii di Isaa di boroom këram ngir rekk mën koo wax dëgg gi fan la féete, lu waral moom mi mu ñàkk ndawam gi. Ci noonu la toogee kii di Isaa ne ko: Isaa, man duma nit ku bon, sama yaay sama bàppa dañ ma yar fiñ ma war a yaree, man mësuma caaxaane sama bopp. Lii ma dal ci dëkk bi ba ku nekk di jël kàddu gu ñaaw di ko teg sama der, te man lii teguma ko sama bopp. Isaa, man lii dañ ma koo teg. Bi ma fi bàyyeekoo dem Dakar ngir rekk daan sama doole ngir mën a yóbbante samay wayjur ngir ñu mën cee dund. Ci noonu laa wàccee benn bis guddee lool, ñaari nit dogaale ma. Ci noonu lañ ma jëlee dugal ma ci oto, yóbbu ma ci ab bërëb, yegg sama kaw bàyyi ma. Guddi googu dama kaa jooy ba bët set. Bi ma yeewoo laa dugg ci oto yi ngir rekk ñibbisi. Boobu laa suur Dakar, boobu laa doyal ci Dakar. Looloo ma indiwaat ci dëkk bi. Depuis ba ma ñëwee ci dëkk bi ba léegi, yow yaay nit ku njëkk ku ma wax li ni mel. Boobu ba léegi dama garder li ni mel, ndax dama yaakaar ne bu ma ko waxee ci dëkk bi kenn duma gëm.
Ma bëggoon bu ma wéeteeg yow wax la ko, mais mayoo ma woon kanam gu ma la ko waxee. Tey jii nag sonn naa, sës naa, moo tax rek ma ñëw wax la ko. Rek kii di Isaa am lu ko metti ci li ni mel. Xelam sori, mu xalaat ne moom mii lii ka Anta wax taqe na ci, laale na ci. Mbokk yi, ndakate kii di Isaa moom mii moo nekkoon ca Dakar. Ñaar ñi ko jàppoon ba yegg ci kawam, kenn ki Isaa la. Depuis ba mu ko waxee loolu, xamal ko heure bi ak waxtu bi ak fan la xewoon, ci la Isaa xam ne moom mii jabaram ji tey la jàppoon daal di yegg ci kawam, te xamul woon ne sax kii di Anta moom la woon. Noonu la Isaa jëlee loxo bi taf ko ci kanam bi ndax am gàcce ci li ni mel, am ruseel ci li ni mel. Ndeem kii di Anta xamul ne sax kooku Isaa la, mais Isaa mi ngi taf kanam gi, am mettitu xol ci li ni mel. Ba tey waxul, deful, mënatul xool kii di Anta. Noonu kii di Isaa bu tëddee guddi du nelaw, day xalaat jëf ju bon ji mu jëfoon kii di Anta. Ba tax tey lii ko dal ci dëkk bi dal ko, mi ngi am lu ko metti ci li ni mel. Waxu ko kenn, mi ngi ko jàpp ci biir xolam. Loolu sonal ko lool ba benn bis mënatul muñ li ni mel, mu xëy dajale famille bi, dajale waa kër gi yépp, dajale ñépp ñu fi yeewoo, toog ak Anta ngir rek mën a wax dëgg gi nu mu demee, ndax muñ naa muñ, mënatul muñ li ni mel. Foog mu wax dëgg gi ngir rek mu mën a teggee ko ci boppam bi, ndax sonn na lool. Déglu leen ma baax li ma leen di wax balaa may tàmbali. Maa ngi jéggalu kii di Anta di sama soxna. Tooñ naa ko, teg naa ko naqar ci dëkk bi, te maa ngi koy jéggalu. Te bu ma paree ci lii may wax, bëgg naa képp ku nekk ci dëkk bi nga jéggalu ko ci li ni mel. Man mii di Isaa, ay at ci ginnaaw newoon naa fi Dakar, te ba ma demee Dakar lu ma neex rekk laa fa doon def, dama toppoon sama bakkan. Ba tax kii di Anta xaw ma ko woon. Man mii maa yeggoon ci kawam, maak sama benn xarit ba mu àndaloon. Moo tax mu ñàkk ndawam, looloo tax mu dellusiwaat fii ci dëkk bii. Lu ngeen ko wax tey tooñ ko, lépp sama der bi la tegu, maa def lépp rekk. Gaay yi jaaxle ci li ni mel, ci lii Isaa wax, lii mu jëf kii di Anta tey mu doonaat soxnaam. Loolu yéem ñépp. Isaa bett waa kër gi, ñoom it ñu jaaxle lool ci Isaa. Ci noonu la mbir mi lawee ci dëkk bi, ñépp am gàcce, jaaxle ci li ni mel, di xalaat jëf ju bon ji Isaa jëf kii di Anta ba pare ñëw doonaat soxnaam, teg ay kàddu yu ñaaw ci deram. Ñoom ñépp ñi ngi am gàcce ci lii ñu doon teg ci deru kii di Anta. Ñu xëy suba, balaa kenn yeew, kii di Isaa tàggatoo kii di Anta, jël saagam ngir fas yéene dem. Jàpp na ne moom mi mënatul dund ci dëkk bi, am na gàcce lool di yeew di teg bët kii di Anta. Ndeem lu ñaaw la mu doon def Dakar. Depuis ba mu duggee ci dëkk bi ba léegi da ko tuub, di jéggalu suñu boroom ci lu mu doon jëf ba mu nekkee Dakar, mais mënatul des ci dëkk bi di xool kii di Anta ci biiri bët. Ci noonu la gàddoo saagam ngir fas yéene dem. Kenn xamul fa mu jëm, mais mi ngi dox di dem. Balaa kenn jug, jug na ba teg ci yoon ba ngir mën a dem. Anta mi ngi toog di ko seen muy dem. Ci noonu la waa dëkk bi commencé nag di jéggalu kii di Anta ci lii ñu ko doon teg ci dëkk bi, baat bu ñaaw bii ñu koy doon teg saa su ne. Ñoom ñëpp am nañ gàcce ci li ni mel, mënatuñoo siggi xool kii di Anta ci lii ñu ko doon teg. Ci noonu kii di Anta ñibbi kër way juram. Kii di Isaa yónnee ko ab lettre. Ci noonu la ubbee lettre bi, toog ak ay waajuram ngir rek mën a liir li nekk ci biir lettre bi. Isaa ne ko: Anta, man mii nekkoon sa borom kër, maa ngi lay jéggalu di la baalu àq. Ndeem ba ma nekkee Dakar lu bon rek laa fa doon def, mais suñu borom dimbali na ma ba ma ñëwee ci dëkk yi ba léegi dama changé, defatuma lu bon. Loolu maa ngi koy jéggalu suñu borom mu jéggal ma ko. Xam naa ne yàq naa sa àdduna, yàq naa sa dund, maa ngi lay jéggalu nga baal ma àq te Yàlla rekk a tax. Lettre bii ma bind, may naa la sa baat ci xol bu sedd guy. Man mi mënatuma des ci dëkk bi di siggi di la xool suñuy bët di daje.
May xalaat jëf ju ñaaw jooju ma jëf sa kaw. Dëkk bii nag mënatuma fay ñëw tamit, am naa fi gàcce lool duggaat fi. Dem naa sama yoon, xawmatuma kañ laay ñëwat, mais yow gërëm naa la, sant naa la ci li ni mel. Ci noonu la kii di Isaa mayee baat kii di Anta. Ci noonu Anta doon jàmbaar lool, ndeem amatul jëkkër, ndeem dellootul Dakar, mu toog ci dëkk bi, ubbi bitigam, jël ay robbam commencé ko ràbb ci dëkk bi ngir fas yéene koo jaay fi mën a gañe dundam ci dëkk bi. Ñépp xam ko ci lii, liggéeyam dox lool ba mu jàppale ci ay waajuram ba luñ doon xaar ci moom bu demoon Dakar. Tey jii mi ngi toog ci dëkk bi di ko réaliser, di dimbali ay waajuram ci li ni mel. Mbokk yi, jàngat bi ñu am ci histoire bi mooy lu waay di def na doon lu baax. Àdduna dafa gudd tànk, te amaana lu ñuy waxtaanee tey mën nañ koo nettalee ëllëg, te dañuy am ay njaboot, suñ njaboot dañuy màgg, te loolu yépp war nañ cee bàyyi xel. Ba yow mi nga xamante ne yaa ngi futteeku ci réseaux sociaux yi di wane sa yaram, xamal ne bis dina jot di nga màgg, di nga màgget, say doom, say sët mën nañoo ñëw yam ci li ni mel, te boobaa doo am benn leçon de morale booy jox kum mënti doon, ndax yow bang ca tolloo daawoo def li ni mel. Nañuy sàmmaat suñu bopp, di xool lu ñuy wone, di xool li ñuy wax, ndax lépp lu ñu def ci biir réseaux sociaux yi dafiy des.